Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci FM Pro, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baluwaat àq, di leen baal àq, di amaat mbégte ak kontaante ñëwaat ak yéen ci suñu émission yi nga xam ni ñu ngi leen koy defal fii ci FM Pro, muy jigéen ak weeru koor. Mbokk soxna yi, xam ngeen ni bii passé ñu ngi woon nag jigéen ak waañam ak jaamu Yàllaam ni mu koy boolee ci bëccëgu weeru koor bi. Tey nag ñi ngi ñëw ak jigéen ñi nga xam ni tey moom marié yi la ñuy waxtaanal, mooy jigéen ñi nga xam ne ñi ngi seen biir néegu sëy ak weeru koor bi. Mbokk jullit yu jigéen yi, weeru koor du weeru jël congé ci sëy, waaye weer la boo xam ni danga war a yokk sa mbëggeel ci sa boroom kër, yokk sa lu baax li nga daan def. Ndax xam nga ni koor lépp loo ci def ci lu baax dañ lay fulal say tiyaaba, maanaam tiyaaba yi day gën a bari. Kon nag boo ci toppatoowee sa boroom kër, tiyaaba yi day gën a bari. Li nga xam ne moom la ñi am boroom kër ak ñi am soxna li ñu rawee célibataire yi ci weeru koor day dépendre ci soxna yi. Soxna su baax, soxna su yaatu, soxna su set, su sell, su nekk ci kër gi. Da ngay gis sax xale yu góor yi da ngay dégg ñu ne ah, kooru célibataire moom du dara. Non, man ndekete man moom, ah, koor gi moom. Da ngay ñee ñi nga xam ne dañu am soxna. Waaye bu fekkee da nga nekk ci biir kër gi, nekk ak sa boroom kër, te ñi nga xam ne amuñu soxna sax ñeewuñu sa boroom kër, ah, bu boobaa nag des na. Kon koor gi da nga cee war a toppatoo sa boroom kër. Loo ko daan defal nga yokk ko. Tey bari na si soxna yoo xam ni mën nañoo xëy dem marché, ñëw togg, def li ñu war a def yépp, ndogu pare rek daal di jaaxaan nag tëdd fa seenee xaran jëmale fajar. Te xam ngeen ni weeru koor ànd ak sa boroom kër araamul, si bëccëg bi la araam. Bëccëgu weeru koor jigéen du si ànd ak boroom këram, mais góor gi, mais guddi gi kay dagan na. Bu ñu dogoo ba xëdd di jotaat foofu dagan na. Mais am na si jigéen ñoo xam ne dañuy am càggante goo xam ni ci kaw lal bi boroom kër yi dañu koy jooy naan moom weeru koor moom dafa mel ni weeru congé la si jigéen ñi, te ëpp naa def. Ndax sëy bi ngay sëy ak sa boroom kër tiyaaba la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa fii bid'i ahadikum sadaqa. Mu ne saxaaba yi, sëy bi ngay sëy ak sa soxna ci kaw lal bi sarax la. Ñu ne ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn si ñun day am bànneex ba pare mu nekk sarax ci moom? Mu ne waaw, boo ko defoon fu xaraam da ngay am bàkkaar. Kon nag naka noonu boo ko defee fu dagan da ngay am tiyaaba. Kon weeru koor warul nekk weeru bàyyeeku ci soxna yi, waaye warul nekk weeru histoire. Am na ñoo xam ne moom bu ñu xiifee yii seen xol daf leen di jege, dañuy mën a mer, mën a histoire, mën a xuloo, mais ëpp naa def. Yow bu fekkee yow mi nga xam ne yow yaay jigéen, sa borom kër dafa naqari deret sax, weeru koor gi nga xam ne góor ñi dañuy yokk seen naqari deret, yow fexeel nga nekk ndox mu sedd mi nga xam ne yaa koy fay. Bu ñëwee ànd ak meram ak xadaram ak tàngaayam, na fekk néeg ba baax, defaral sa néeg ba mu baax, bale ba mu set, lalal ko dara bu nooy nepp, taal sa cuuraay. Cuuraay si bëccëgu weeru koor araamul. Ñu bari dañuy dégg, da ngay dégg ñu ne boo wooree ndax di nga taal cuuraay. An kay, xet gu bon rek la islam di bañ, mais xet gu baax gu neex ci biir kër gi islam bañu ko. May ko foo xam ne dina fa mën a nelawee. Imaginel ku xiif, liggéey yi ñëw sonn, amul foo nelawee, xale yaa ngi coow, télé baa ngay tàkk, léeg-léeg yow doo ko sax tal. Yow moom boo wooree sa téléphone rek, boo génnee ca waañ ba yaa ngi sa téléphone. Déedéet, ku góor ki fexeel ba buy ñëw na fekk yow nga prépareel ko, mu nekk jaww boo xam ni environnement boo xam ne bu neex a noppaloo lay doon. Néeg bi set, xeeñ neex, yow ci sa bopp nga defar sa bopp, sañse ba jekk. Liñ leen tere mooy lan? Ngeen seq ci kaw lal bi. Waaye terewuñ nag moom ku góor ki mu xool soxnaam fekk mu set. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu la taajalee ndogu da ngay bëgg a suur, ndax dañuy taayal. Ñu bari si jigéen ñi tey dañuy taayal, ñeneen ñi nekk ci portable moo leen gënal nekk ci seen borom kër. Topp kaa moo leen gënal fuuf toppatoo seen borom kër, surtout ci weeru koor bi. Soo toggee sa ndogu ba mu baax, balaa ndogu di jot Am nga temps, weeru koor moom weeru temps la, am nañ temps. Mën nga bëccëg bi mën nga see julli, jàng sa alquran, def ci say azkar, togg ci sa togg, sangu ba set nag. Léegi nee naa togg gi sax, yow ni ngay duggee waañ si weeru koor bi, danga ko war a defaraat. Dugg waañ, dugg waañ bu rafet, def sa taille basse bu baax wala sa marinière bu jekk wala sa complète. Ndax léegi nee naa ñu bari si ñun gaz la ñuy togge, togge woo matt. Ñu bari si ñun togge wuñu sax këriñ, nga naan damay xeeñam, damay lii, comme gaz ngay togge. Wala ñii am nañ seen cuisinière. Waaye yow sañ seel ba jekk, même bu la bettee ci liggéeyukaay ba ñëw, bëccëgu weeru koor la, mais bett na la, fekk yow mel nga ni nga war a mel. Bu mu la bett mukk ak yére yu tilim. Te dama ne yére yu tilim war te mën a togg. Kii togg dafa war a set. Yére yi bu tilimee, yow ki lay xool du am xememteem ci lekk gi mu war a lekk. Kon war ngaa defar sa bopp ba mu baax, defar sa néeg ba mu baax, defar sa kër ba mu baax, defar say xale ba sa borom kër bu ñëwee kontaan. Beneen bi, bu la indilee wax, yow indil ko jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor, bu la nit indilee ay sax, wax ko inni imri'un saa'im, man dama woor. Loolu ay tiyaaba la. Te gis nga loolu boo ko xasee tàmmal sa borom kër, ah kii de moom sama soxna si de moom koor moom day gën a farlu, da nga koy gën a encouragé, da nga koy gën a may doole. Ndax góor jigéen moo koy dooleel. Imaginel kiy xëy di liggéeyi, nga ne ko ñi ngi ci bëccëgu weeru koor de, mën nañoo xiiñ, mën nañoo muñ xiif, mën nañoo muñ rafle, waaye mënuñoo muñ safara. Fexeel ba looy indi ci kër gi na lew, na dagan. Loolu soxna su baax rek moo la ko mën a wax. Waaye da ngay gis soxna yoo xam ne, ah ndogu lu tey moom bu dara manqué, sama nangam bi ma la waxoon, fitnaal sa borom kër. Borom kër yu bari ñi ngi jël yëfu jàmbur, ñi ngi këpp kees, ñi ngi lekk alalu jàmbur, ñi ngi def naka su dul noonu, ndax soxna si leen fitnaal ci biir kër gi. Kon yow fexeel jàmmal ko, dalal xelam, xamal ko ni boo amee, boo ñëwee dinañ la teeru, soo amul, soo ñëwul dinañ la teeru, incha Allah. Dalal ko si lan li ngay indi daal, fexeel ba mu tuuti mu bari na nekk lu lew. Kooku fu mu dem xelam day dal, lu mu am, lu mu tuuti tuuti, lu mu néew néew, lu mu bari bari, day fas yéenee ñëw ci kër gi. Waaye bu fekkee bu ñëwee histoire la fi fekk, ay la fiy fekk, xuloo la fiy fekk, da ngay gis ñoo xam ne koor gi du ñu yàkkamti sax dem seen kër ndogu. Bu ñu amul li ñu war a yóbbu, du ñu yàkkamtee dem. Te nag koor nag weeru jàmm la, weeru yërmande la. Dañuy yërëm borom kër yi ci weeru koor gi. Bu ñu leen doon laaj 10 sax, ñu laaj leen 5. Koor dafa war a nekk loo xam ne dañuy économiser. Yow da ngaa waroon togg añ, togg reer, togg ndékki. Léegi yow presque reer rek ngay togg, ndékki bi léegi ñun dañ koy def doublé. La nga waroon togg ba matul sax da nga koy doublé. Boo matul sax fere yi ci weeru koor gi dañ koy def mu gën a bari. Te loolu nekkul yërëm borom kër gi. Weeru koor dañ ko war a sakkanal, togg loo xam ne moom la ñu war a mën a lekk mu yem fa, bañ a lekk togg yoo xamante ni dafay yàqu. Waaye tamit ànd koog wax ju neex. Mbokk jullit yi, jigéen yi, kàddu gu neex sarax la, rawatina ci weeru koor. Al kalimatu tayyiba sadaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wax ju teey ju neex sarax la. Sa borom kër ñëw, nga teeru ko, wax ak moom wax bu neex, dalal ko, nekk ca waañ ba di ko préparer. Léeg-léeg bu toogee di jàng alxuraan, nga ñëw jël sa téere dend ak moom ngeen jàng. Imagine loolu lan moo ko dàq ci kaw suuf. Ngeen di jàngandoo alxuraan, ngeen di dégloo ndoo waaraate, ngeen di def, ah tey de sëñ bi damaa bëgg ñun ñaar ñëpp ñu zikkar astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi balaa doog a jot. Ah sëñ bi tey de moom ñu nag xale yi nañu jàng amma ba naasi balaa doog a jot. Wala tey moom nañu jàngandoo rek xul huwallahu ahad rek nañ ko jàngandoo. Loolu dafa neex. Loolu nag borom kër yi léeg-léeg loolu dafay génn ci seen bopp, mais soxna si mooy animé loolu ci biir kër gi. Ndax kër jigéen moo koy def àjjana wala mu def ko safara. Léeg-léeg ci guddi gi nga ne ah weeru koor la ñu nekk, dañuy def ay plateau islamique ci biir kër gi. Yow ku jigéen ki yaa koy coaché. Tey nag sëñ bi da ngay def jeûne en herbe, man ak xale yi nga ñuy laaj ci suñu mbiru diine. Ah nu ngeen gisee koor gi tey, nu ngeen gisee yonent bi nu mu daan wooree, kan mooy suñu yaay Aïcha, nan la meloon ak sang bi. Waaye nag loolu day fekk jigéen ji am benn saqaafa, benn culture ci islam ba mën a animer loolu. Moo tax toujours damay wax ni jigéen dafa war a jàng, ndax ki nga xam ne yaa war a dalal borom kër, yaa war a yar njaboot gi, kooku il faut sa diine nga war ko xam. Soo xamul dara ci sa diine, nga jël question yi jox ko sa sëñ, sa borom kër. Internet bi loo bëgg a xam léegi mën nga ko fa xam. Mu tàppe ay question ngeen kaf ree, tey question yi ko xam dara dinaa la neexal. Def ay plateau islamique ci biir kër gi bëccëgu weeru ko, guddig weeru koor. Yooyu dafay neexal koor gi. Waaye yow soxna si, Fexeel ba lépp loo doon def ci lu baax ci koor gi na nga ko yokk. Beneen bi nga xam ne moom la ñuy mujjeel, ndax xam ngeen ni bii mooy suñu dernière émission ci weeru koor gi, mu nekk tàggatoo boo xam ne sax doyaluñu ak yéen, waaye bi ñuy mujjeel mooy 10 fan yi nga xam ne moom gën a am solo ci weeru koor, ñun jigéen moom la ñuy gën a sàggane. Mooy 10 fan yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaana jot dafay yeew ndiggam, si niñ ko waxee ci xadis, dem ca jàkka ja, fa lay nekk ba 10 fan yi jeex, dootul ñëw sax këram. Shadda mizarahu, dafay yeew geñoom, sallallahu alayhi wa sallam, dem ci jàkka ja di jaamu Yàlla. Ñun tey jigéen ñi fii ci Sénégal, 10 fan yu mujj yi si la ñuy lâché nag, lâché, wàññi jaamu Yàlla gi, wàññi julli gi. Boo moytuwul sax bu ñuy ndogu marché ba la ñuy fekk. Dañ koy def 10 fan yoo xam ne préparation korite gi la. Dëgg la, korite mooy suñu feet ñun jullit. Jullit ñaari feet la am, muy tabaski ak korite. Feet la boo xam ne dafa dagan si ñun, waaye nag wax dëgg Yàlla warul nekk nag 10 fan yoo xam ne dañuy jël lépp passé ko ca marché ba. Bu ñu xëyee suba dem marché, am na ñoo xam ne moom 10 fan yu mujj yi chaque jour bu ñu xëyee dinañ dem marché ba guddi ñu ñëw di jënd yoo xam ne da nga jënd ba jënd loo soxlawul. Te yaakaar naa bu dee sa bopp ngay jëndal ak xale yi, benn jour war na ci doy nga ñëw. 10 fan yooyu lu tax mu am importance, mbokki soxna yi, mooy 10 fan yu ëpp tiyaaba ci weeru koor gi, ndax dafa am bis buñ ciy séentu, muy bisu Laylatul Qadr, nga xam ni mën naa ni mooy li ëpp solo ci koor gi. Bis boobu mooy bis bi Alquran wàccee lépp, waaye mooy bis bi nga xam ni Yàlla mu ne xayrun min alfi shahr, mu ne benn guddi la boo xam ni moo gën junniy weer. Waxuñu junniy guddi de, junniy weer, benn guddi googu moo ko gën. Guddi googu fan la nekk? Ci 10 fan yu mujj yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xool leen ko ci 10 fan yu mujj yi, ci fan yu tool yi. Waaye boo xëyee dem marché suba ba ngoon, guddi gi nga sonn tëdd nelaw, boo moytul doo yeewu sax fajar, boo moytul bis ba dina la raw. Buñ ko def rek comme niñ koy defee rek, jàpp benn bis, ndax dañ ni boroom xam-xam yi dañ ni jot nañ ko, li ñu gën a yaakaar mooy guddik 27, mooy bu ëpp li ñuy fee li ñu koy def fii ci Sénégal. Mais bu fekkee rek Yonent bi def ne dañ koo nëbb, kenn xamul ban bis la, waaye ñi ngi ko jort ci 10 yu mujj yi, yow fexeel nga taxawal 10 yu mujj yépp. Suñ nee tey la 20, tey la 19 fan, tey mooy guddik 20, commencé yow ku jigéen gi del xiyaamu layli, del naafila guddi gi, di jàng Alquran, balaa wee korite gee jot di nga tasee guddik Laylatul Qadr. Te guddi googu guddi la gu barke goo xam ni tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha, Yàlla mu ne malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril, ñu wàcc ba si asamaani juróom-ñaar, naan ay waay, ana ñi nga xam ne ñooy màggal guddi gi, Yàlla dina leen baal seeni bàkkaar, jéggal leen, faral leen seen yu ñaaw. Te guddi googu mooy Laylatul Qadr, guddi dogal gi, ci la ñuy dogal lu baree baree bari loo xam ne dafay am ci at bi, ndax di nga gudd fan, ndax di nga gàtt fan. Guddi googu nag bu fekkee ngay jaamu Yàlla, Yàlla mën na la see sax yokkal say fan, su fekkee nga di koy sàbbaal, su fekkee ngay jàng Alquran. Mais mënoo koo mën te noppalu woo bëccëg gi. Bu fekkee bëccëg da ngay gis ñoo xam ne guddi gi dañuy fanaanee, bëccëg bi dañuy fanaanee dox, guddi gi ña nga ca salon ya, ña nga ca lettukaay ya, ña nga ca xool ndax sama dàll commande ba pare na, jasneer bi ñëw bi ndax daamina bi. Fàtte nañu importance bi 10 fan yu mujj yooyu am. Te mbokk yu jigéen, jullit yu jigéen yi surtout, 10 fan yooyu moom kooru ren gii ñu nekk nii, maa ngi ñaan bu ko kenn tardé, bu ko kenn rate ci jaamu Yàlla, ci mbaax, ci saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 fan yu mujj yooyu bu ñëwee lu mu am da koy joxe, da koy saraxe, surtout ñun jigéen. Yonent bi nee na yéen jigéen ñi saraxe leen ndax yéen a ëpp safara. Te ku ne xam na ne sarax day fanqal nit ki safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, ragal leen safara donte kon benn xartu tàndarma ngay am nga saraxe ko. Mais 10 fan yooyu moom luñ ñun liñ ci mën wala liñ ci xam mooy laaj sëñ bi rek, moom amul noppalu, indi joxe. Xam nga kiy joxe moom doo jox kenn, yow di nga jënd, di nga léeg-léeg sax nga xotti yére boo xam ne doo ko sol. Sa yére yi nga amoon yow, xool ci yére boo xam ne bu baax la, nga xool ci koñ bi koo xam ne leer na la ni kii amul yére korite, nga pakate ba mu jekk dem may ko, mu nekk te Yàlla tax, kenn du yëg ci 10 fan yu mujj yi. Say doom am nañu ay yére ba doyal, yére yi bari na, nga gis koo xam ne ay doomam bu ñuy génn sax du ñu am daal lu ñuy sol, nga wàññi si yére yi. Gis nga yére bu màgget Saa boo ko mayee ku ko soxla, ku amul, day nekk lu bees ci moom. Nga daal di wàññi yére xale yi, xool yi nga xamante ni mën nga koo maye, nga may ko ñeneen ñoo xam ne dinañ ko mën a solal seen doom, daal di ciy nekk ñoo xam ne dañ ciy feetu ci bis bi. 10 fan yooyu, mbokk jullit yi, amal sa 5 kilo pombiteer, sa 5 kilo soble, nga dem xool kër goo xam ne leer na la ñii duñu bànneexu ci korite gi, amuñu ko, nga ñëw jox leen ko. Waaye tey ñun dañuy ndugg saaku pombiteer, saaku soble, légumes yi mën nañ ko def saaku, toggo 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 togg mu bari. Buñ ne korite ba sa ëllëg sa, da ngay gis foo romb ci mbedd mi ñam yi ngi des. Surtout nag li may wax toujours, crudité yi nga xam ne dañ koo fonk ñun jigéen te ñu bari duñ ko lekk, wala niñ koy defaree day tax duñ ko lekk. Yow, crudité yi dafa cher, nga jënd ko peese ay kilo, bu ñu paree noonu lañ koy bàyyee ci ndab yi, tomate farci yi, kaani salade yi, oignon yi, genre yooyu. Mën nga ko daggate, mariner ko, wala nga defar ko noo xam dinañ ko lekk, wala boo xamee ne xeruñu si, nga def ci lu yem. Waaye bul bëgg lu rafet. Léeg-léeg orne bee ñuy jàpp dressé bi ba ñu dressé loo xam ne duñ ko lekk, orne loo xam ne duñ ko lekk, presque yàq xaalis lay doon, te am na ñu ko soxla. Kon mbokki jullit yu jigéen yi, durant weeru koor bi ñu ngi àndoon ak yéen ci suñu émission yi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekk beneen koor. Waaye suñu ndénkaane mooy 10 fan yi ñu toll, nañ ci préparé bu baax a baax a baax, yokk suñu jaamu Yàlla. Nañ ci préparé lu ñu defoon ci lu baax ñu yokk ko, waaye lu ñu defoon ci lu ci sëy bi surtout. Xam nga li tax may insister ci sëy bi, mbokk jullit yu jigéen yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, góor rek, boroom kër rek la wax ni boroom soxnaam bu faatoo mu gërëm ko, day dugg àjjana. Ayuma imraatin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna. Yonent bi waxul ku sa baay gërëm de wala ku sa yaay gërëm, daf ni jigéen boo xam ne faatu nga, sa boroom kër gërëm la, da ngay dugg àjjana. Kon nañu farlu ba am ngërmaane boroom kër yi ci weeru koor gi. Mu nekk ay kot yoo xam ni, mu nekk ay tiyaaba yoo xam ne du fay ba keroog yowmal qiyaam. Koor gi neex na lool, tiyaaba yi bari na lool, waaye tamit sa boroom kër kontaan ci yow ci weeru koor gi, loolu dara dàq ko. Kon daal jigéen ñi nañu farlu bu baax ci koor gi, te xam ne Yàlla dencal nañu ay tiyaaba yu baree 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 bari. Bokk na ci tiyaaba yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn bunt ci àjjana boo xam ni mi ngi tudd Rayyaan. Xam nga kan moo fay dugg? Woorkat yi. Te waxoon naa leen, woor nag du xiif ak mar rek. Dangay ànd ak jikko yu rafet, ànd ak jaamu Yàlla, ànd ak mbaax, ànd ak laabir, ànd ak saraxe, ànd ak mun a muñ. Gis nga, koor dalay jàngal muñ. Boo munee muñ xiif, muñ mar, war ngaa muñ yenn kàddu yi. Borom kër gi bu la waxee fekk tontu woo, doo am jàmm. Loolu nañ ko xeex ci koor gi mu jeex tàkk tàkk tàkk. Nañuy muñ kàddu yi. Jigéen bu la dàq mun a muñ ci biir néegu sëyam ay wax yu naqari ci borom këram, moo la dàq sëy. Ku la dàq tontu moo la gën a naqari sëy. Bëri na sëy yoo xam ne la koy tas mooy tontu wala wax sa borom kër kàddu yoo xam ne dootu ko fàtte ba keroog muy dee. Kon loolu nañ ci def attention bu baax a baax a baax, te xam ni kàddu yi ñuy waxanteeg suñu borom kër dañ koy bind, dañ ñu koy laaj, na nekk lu rafet. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danga naan, da ngay dégg mu ne la: "Sama borom kër, loo ko defal du ko neex, loo ko wax du ko neex, boo soloo sax du la ne rafet na, soo toggee du la ne neex na." Yow defal te Yàlla tax. Moom su waxul, Yàlla gis na. Su la jaajëfalul, Yàlla dina la jaajëfal. Moom bu amul lu mu la wax ci lu baax, Yàlla dina la fay. Te jigéen bu la dàq muñ mu la dàq sëy. Kon nañu gën a muñ, rawatina nag ci weeru koor gi. Muñal borom kër yi, ndax nee naa leen ñi si bari si ñoom bu ñu xiifee dañuy naqari deret, ñi si bari si ñoom bu ñu sonnee dañuy naqari deret. Ñu boole nag sonn, xiif, ñëw nag fekk soxna soo xam ne dafa safaanu, sañsewul, kër ga setul, lal ba xeeñut neex, néeg ba maar dee taali, xol bi day gën a tàng. Kon daal nañu profité ci weer koor gi. Ku si juboo woon, ku si dëngoo woon sax ak sa borom kër, neexal ko nga jubóog moom. Waxoon naa leen ko ci commencement ba, balaa ngay dugg ci koor gi, sukkal say ñaari tànk, jox sa borom kër loxo, ne ko: "Baal ma àq si li ma xam ak lu ma xamul, lu ma yëg ak lu ma yëgul." Nga fas yéene nag bul ko defati lu ko naqari. Moom bu la defee lu la naqari, yow ku jigéen ki am nga ñaari chance, mooy da ngay muñ, Yàlla fay la ba pare dina feeñ ci say doom. Ndax Yàlla nee na: "Al baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi." Suuf su rafet, suuf su naat, gis nga gàncax gu mu génne dafay naat, dafay rafet. Waaye suuf soo xam ne tey boo ñëwoon ba ci sën ba nga jëmbat fa benn fleur, mën naa sax de, wala benn garab mën naa sax, mais du am njariñ, kenn du ko bëgg. Lu fleur bi rafet rafet, kenn du ko bëgg, ndax ca mbalit ma la sax.
Jigéen nag dangaa war a fexe def sa bopp suuf su naat. Suuf su naat soosu mooy tax nga génne gàncax goo xam ni nit ñi dañ koy soxla. Gàncax gi mooy lan? Mooy doom yi. Te damay wax ni ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom. Waxu mag ñu njëkk ñi la de, ñu defe ne du dëgg, waaye dafa am. Ñun ne li ñuy dund xëy na yàggul, waaye gis nañ ay kër yoo xam ni ka dàqoona teral borom këram, gën koo mën a muñal, ay doomam ñooy gën a tekki. Ka gënoon a safaanu, dàq mën a xas borom këram, gën koo toroxal, ay doomam boo moytuwul ci torox la ñuy mujj. Léeg-léeg nag li ñuy gis ci kaw du bokk ak li nekk ci biir. Jigéen borom këram rek moo ko mën a seedeel, ndax moo xam mbóot ya nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Kon mbóot yi na rafet, soxna yi. Nañu rafetal suñu diggante ak suñu borom kër. Nañu rafetal suñu diggante ak suñu wujj yi ñuy dëkkal ci biir kër gi, goro yi, njëkke yi, ñépp nañu rafetal jëm ci ñoom. Waaye daal borom kër yi moom, ci sama kàddu maa ngi leen di wax yéen ñépp na ngeen ñu baal àq, baal nañ leen àq. Kon góor ñi ngeen yërëm jigéen ñi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, rifqan bil qawaarir, yërëm leen kaasu verre yi. Jigéen kaasu verre lañ ko tudde. Bu daanoo ba toj rek perte nga ko, mënatoo koo suude, mënatoo te def dara, xolom day yàqu. Te jigéen li ko gën a mën a jàppale ci biir néegu sëy mooy góor gu am yërmande. Gis nga islam dafa tënk sëy ci mawadda ak rahma. Yàlla dafa ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, ngir lan? Li taskunu ilayha, waaye wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Mbëggeel mooy cofeel wala nobel ak yërmande, loolu mooy téye jigéen ci biir néegu sëyam. Ñoom ñaar ñëpp dañ ko war a am. Kon na ngeen fexe ba muñal soxna yi. Waaye tamit duñu jeexal nag mukk nag te waxuñu leen yéen soxna yi fi ngeen war a yem nag ci weeru koor gi, ndax waxuñu leen sañse bi rek nga daal di def togg sa ndogu ba pare bëccëgu weeru koor ñëw nag bugg a tëdd jàkkaarloog sëñ bi wala nga jege ko. Sëy ci bëccëgu weeru koor dafa xaraam. Soo ko defee xam nga lu la ciy fekk te tey ko, di nga woor ñaari weer yu tegaloo, wala nga goreel jaam, wala nga leel 60 miskin. Loolu mooy kafaara bi. Kon nag loo sañse sañse, loo rafet rafet, loo xeeñ neex, boroom kër gi moom danga koy bàyyi rek ba guddi ba ngeen dog. Su ngeen dogee lépp dagan na. Bi aaya bi di door a wàcc, saxaaba yi ñu bari xamuñu woon. Dafa am ku ñëw si Yàlla, si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko Yonent bi torox naa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa sëy ak sama soxna ci guddi gi weeru koor. Ci la Yàlla wàcc aaya bi nag, ne nag guddi gi nag moom bokku ci, bëccëg bi rek la ñuy wax, mooy heure bi nga xam ne moom ngay woor. Soo sëy ak sa soxna tamit ba pare, wala nga sëy ak sa borom kër, fajar jot ngeen yeewu xëdd te sangoogu leen, bu ngeen paree xëddee ba pare mën ngeen a xëdd, mën ngeen a sangu. Waxoon naa ko ci sama émission yi passé ne sangu bi jotewul dara ak koor gi, waaye nag nga teel koo def ngir nga mën a julli fajar moo gën. Balaa koor gee commencé fekk sangu nga, mën a naafila même bu dee ñaar rakka nga julli fajar. Boo toogoon ba bëccëg tamit te sangu woo, du tee koor gi dafay baax. Boo sëyee ak sa soxna wala nga sëy ak sa borom kër bi sëy ak soxnaam ba bëccëg tamit te fekk sanguwu leen, yéen a xam gàllankoor bu tax sanguwu leen, loolu yàqul dara ci koor gi, dafay du tax koor gi, du tee koor gi baax. Lenn daal la ñuy bañ mooy heure bu ñu xasee ba salaatu, sëy moom araam na fa, kenn dootu fa sëy ak sa soxna. Bu ñu xasee tamit ba ndogu, sëy dagan na. Heure bu la neexee mën nga koo def ba keroog guddi gi di ñëwaat wala fajar gi di ñëwaat. Kon yooyu ay àtte la. Li ñu fàtte woon rek te mu koo wax tuuti rek mooy yi yàq koor ñu xam ko. Lépp loo xam ni dafa dugg ci gémmiñ jaar ci biir te yàq koor. Lépp luy dugg ci gémmiñ nit, mais jigéen buy togg may nañ ko mu mos xorom, waaye bu mu ko wan. Jigéen mën naa mos ndax xorom si saf na wala ndax suukar si saf na, waaye bu mu ko wan, na tege ci làmmiñ bi mu tufli ko galaxndiku, loolu du yàq koor. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la ndax pikiir day yàq koor. Pikiir du yàq koor, mais perfusion day yàq koor. Mooy flacon bi nga xam dafay mag nekk ndox, ñu daal la koy monteel, boobu day yàq koor ndax dafay nekk loo xam dafay def ci sa biir yaram ndox. Tuufaay, bu fekkee da nga am tuufaay yoo xam ne da nga koy jël, mën nga koo tuufu ci bëccëgu weeru koor, yooyu du yàq koor. Kon liy yàq koor mooy lépp loo xam ne dafa jaar ci gémmiñu nit, jaar ci biir bi, wala mu jaar ci sa bakkan, jaar ci biir bi. Léeg-léeg nit ki jël ndox dugal ci bakkanam, fiiru mu dugg ba ci biir put gi, bu boobaa loolu day yàq kooram. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boo leen di jàpp dee leen galaxndiku bu baax ba mu des weeru koor, bul ëppal ci galaxndiku bi ndax dañuy bañ ndox mi jàll ci sa put, su boobaa sa koor day yàqu. Képp koo xam tam da ngaa woor nga juum, ndax loolu ay question la yoo xam ne dañu ko laajoon, nga juum ci bëccëgu weeru koor bi lekk te tayoo ko, bu boobaa sa koor du yàqu te doo ko fay. Képp koo xam da ngaa juum, moom la ñuy wax juugu, Yonent bi nee na nga xam ne Yàlla moo la jox nga lekk nga wala nga naan. Waaye nag boo saxee rek ba fàttaliku ne da ngaa woor, yàbbi, bul lekk ba suur na sëñ ba defoon, Ñangeen ba wala jengeen ba Aline Jeng lekk ba suur ne damaa juugu, déedéet, day fekk mu nekk loo xam ne da nga juum te tayoo ko. Bu duggee rek fekk tayoo ko, yàbbil nga galaxndiku. Bu jàllee tamit sa koor dina baax te doo ko fay. Kon yii ay yenn question la yoon yoo xam ne ñu bari dañ koy laaj ci yi nga xam ne dafay yàq koor. Kon lii yàq koor daal ci gàttal mooy sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor day yàq koor. Lekk ak naan moom ku ne xam na ne day yàq koor. Perfusion comme niñ ko waxee day yàq koor, mais bu dee pikiir kese nii rek, pikiir boobu du yàq koor. Tuufaay du yàq koor. Cuuraay mën nga kaa def, parfum mën nga koo def, yooyu yëpp du yàq koor. Kon mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, bii moo nekk suñu dernière émission. Ñu leen ko ni ñu leen ko waxee rek, dañuy tàggatoo tàggatoo boo xam ni bugguñoo tàggatoo, ndax ku ne xam na ni koor bu ñu sañoon day continuer, ndax xéewal yi ci nekk, teraanga yi ci nekk, jaamu Yàlla gu neex gi ci nekk, waaye tiyaaba yu bari yi ci nekk. Kon nag dañ leen di joxaat dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Di ñaanal Yàlla may ñu fekke ak tal, di ñaanal Yàlla nag waa Even Pro mi nga xam ni ñoo ñu may fu ñu mën a tooge ba fàttali leen suñu mbiru diine ci koor gi, mu nekkoon suñu émission jigéen ak weeru koor. Di sant bu baax nag, di gërëm ki nga xam ni mooy Aïcha Bukhari, sama doom jooju nga xam ni tey moo ma solol ci yére bu yanj bii nga xam ni moom moo koy jaay, nekk fee ca Yëmbal. Ku ci bëgg rek boo jokkoo ñun dinañ la jox numéro am, incha Allahu, mu jaay la robb yu yanj yi nga xam ni jot na islaame na, macha Allah. Waaye tamit mënuñoo ñàkk gërëm ki nga xam ni mooy suñu njiit nag, di suñu amir, di Ismaïla Sow mi nga xam ni moo jiite opération Muur Say Cër. Ndax bu Yàlla dogalee ba ñu ñëw toog fii di waxtaan ak si Even Pro, lépp moom la, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye noonu la ñuy gërëmee di sant nag suñu doomu bopp, kooku mooy Binta Sow, sama doomu chou, nga xam ni plateau yépp day bàyyi yitteem ànd ak man gunge ma ba mbir mi jeex tàkk. Ak suñu caméraman yi nga xam ni xëy na mën ngeen di gis may wax, waaye ñoom ñoo toog ci xarale gi di defar ba mu baax, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye nag di bëral sant ak ngërëm sama Alaaji rafet boobu, Njaay Jaata Njaay, borom maami buur yi, kooku nga xam ne ba Jolof maree naan, waa Jolof di bëgg naan, moo maamam moo bënnoon teen waa ba waa Jolof di ca ñaan. Njaay Jaata Njaay, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax boo ñu tere woon rek du ñu ñëw, waaye yaa ñu yombalal ñëw bi. Di gërëm yaa Xadi Saanoxo sama yaay. Di gërëm bu baax di sant ki nga xam ne moom moo jiite kër gii ñu nekk muy Even Pro, ndax xam ngeen ni njiit dafa am solo, te njiit moom su baaxee rek lépp day baax. Te xam ngeen ni kër gi ni muy doxee, ni ngeen ko gisee ci weeru koor bi, kontaan ngeen. Kon njiit lu baax la am. Kooku mooy Serigne Ibou Guèye, hafizahullah, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko. Te télévision bi wala site bi, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk ay télévision yu mag a mag a mag si àdduna bi yëpp, waxuma sax Sénégal, mais si àdduna bi yëpp. Kon Guèye Ndioro Bassé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ndokkeel ci weeru koor bi, di la ñaanal Yàlla jàmm ba lii ngay taxawee bu déwénee nga mën yeneen yi ko xam ne moo ëpp yi yu baree baree bari. Yàlla yomb na ko, mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal.